Fàtte abonné.
Nga ne ko waaw, léegi nag su fekkente ni bi loolu nga ma digal defuma ko, xanaa damaa jóg tàqali ko ak suuf ba noppi, samay loxo ak sama bëti moom tàqali ko suuf ba noppi nag saralewu ma comme ni nga ma ko digale, xanaa ma dellu toogaat nag, léegi nan lay def? Mu ne la kooku su amee nag ñaari yëfa ci nekk, ñaari yëf yi la lay bëgg a wax, ñaari attee ci nekk, ñetti anam la, seetlu ko bu baax. Benn bi mooy danga jël taaya ak ab jataayam, waaye teel nga ko fàttaliku bi nga daan jóg, kooku la leen da ngay toog taaya. Benn ñaareel ba, fàttaliku nga ko, waaye bi nga ko daan fàttaliku fekk na nga jóg ba noppi ba tàqali ko suuf, kooku da ngay sarale bañ a taaya, bañ a indi kii bi, boo noppee sujjóot xabla salaam ndax julli gi manqué na. Bu njëkk ba nag doo sujjóot ndax noonu la li xifatil amri al mashhur. Léegi nag ñetteel bi mooy tàqalikoo goo ak suuf, tàqalikoo tàqali fàttalikoo ko bi nga daan tàqalikoo ak suuf, fàttaliku nga ko ginnaaw boo tàqalikoo ak suuf ba noppi sarale woo, xanaa dellu, kooku la leen fa xukmuhu xukmaani inda man waa. Mu ne la kooku ñaari att la. Benn bi, in kaana ndem nekk na min qabli atidaalin jëkk ak yemoo mutlaqan bo ci lu mu mën a doon, fal yasjud na sujjóot al baadiya baada salaam fii maa ci la nga xam ne xaqaqaa dëggu na. In kaana ndem nekk na min qabli atidaalin ci jëkk ak yemoo mutlaqan ci lu mu mën a doon, fal yasjud na sujjóot al baadiya baada salaam fii maa ci la nga xam ne xaqaqaa dëggu na. Mu ni su fekkente ni bi ngay fàttaliku kii bi, maanaam mu ni su fekkente ni bi dellu gi nga dellu gannaaw boo tàqale ko ak suuf ba noppi jiitu na bi nga daan def i'tidaal, maanaam bi nga koy fàttaliku bay dellu booba defagoo i'tidaal bu wér-wér, waaye xes nga jóg rek ba tàqale ko ak suuf, kooku da ngay sujjóot ba'da salaam ndax wér na ni léegi dolli nga. Benn wa in yakun dem nekk na ba'dal xiyaami gannaaw taxawaay ba mutlaqan boole seen ci lu mu mën a doon rek ba tey, saxat wér na salaatuhu julleem nga li seydin ngir ndolent xaqaqa loolu wér na. Wa in yakun dem nekk na ba'dal xiyaami ginnaaw taxawaay ba mutlaqan ci lu mën a doon, saxat wér na salaatuhu julleem nga li seydin ngir ndolent xaqaqa loolu dëggu na, loolu wér na rek. Maanaam bu fekkente ni bii dangaa taxaw ba noppeet, kooku teewut julli gi baax na ndax da dolli nga def rek. Foofu nag am na tuuti ay coow, waaye du jar andi fii, dafay guddal saraay bi rek, te li ci amoon solo wax nañu la ko ba noppi. Su fekkee da ngaa tàqali ko ak suuf daal, boo dellu siwaatee da ngay àggale julli gi, boo noppee nga sujjóot xabla salaam. Am na ay coow yi ci téere yi def nag, waaye jërul andi fii, day gudd rek. Bu fekkente ni bii daal tàqalikoo go ak suuf, toogaatal taaye àggale julli gi dem si yoon, loolu amul solo. Su fekkee tàqalikoo nga ak suuf ba noppi, bul toogaat, saraleel àggale julli gi, tëb taaya ji ak jotaayam, boo noppee sujjóot xabla salaam ndax wàññi nga. Su fekkente ni bii defoo noonu nag, xanaa tàqalikoo nga ak suuf, sarale woo ni ma la ko waxee, xanaa nga dellusiwaat àggaleel julli gi rek sujjóot baada salaam. Loolu doy na ci ñetti anam yëpp ngoog nu jàll. Waman nafaxa ku wal na li sahwin ngir njuumte fi salaati ci julli, sajada mu sujjóot min baadi salaami ci ginnaaw sëlmal ba. Yaa axaa yow mbokk mi. Waman nafaxa ku wal na li sahwin ngir njuumte fi salaati ci julli gi, sajada mu sujjóot min baadi salaami ci ginnaaw bu mu sëlmalee. Yaa axaa yow mbokk mi. Su fekkee da ngay julli ba mu yàgg nga wol, kooku boo noppee da ngay sujjóot xam baada salaam. Su fekkee tuyoo ko da ngaa juum, lu mel ni ngay julli ba mu yàgg nga ne ëf, nga xam ne ni ay araf génn na ci sa miñ, ndax boo nee ëf wala nga ne fu, Kooku tudd nga faa ak waaw wala nga tudd alif ak faa, kon araf génn na, wax nga. Kooku bu fekkee njuumte la nga xam ne tëyoo ko dalaa rëcc, kooku da ngay sujjóot ba'da salaam, ndax dolli nga julli, dolli nga ci alif ak faa wala faa ak waaw bijj ko. Ci kaw nag su fekkee njuumte la, nga ne ko nag waaw, bu fekkee du njuumte, mu ne la wa in yakun dem nekk na amida zal maskur te aji tey lu ñu tudd li, tabtul dana yàqu salaatuhu julleem nga alal mashhur ci wax ja gën a siiw. Wa in yakun dem dana nekk amida zal mazkuri di aji tey lu ñu tudd li, tabtul dana yàqu salaatuhu julleem nga alal mashhur ci wax ja gën a siiw. Mu ni su fekkente ne bi tëyoo wal gi, boo sujjootee baada salaam rek julli gi dana baaxaat. Waaye su fekkee yaa ko tey nag, nga xam ni ëf ji yaa ko tey, am na ñu wax ne julli gi yàqu na, am na ñu ni julli gi yàquwut ba tey, ndax loolu amul solo. Anaytu li ma ci jublu bil fàmmi ci gimiñ, wa in ndem nekk na min an fi ci bakkan, fala sujjóote des sujjóot fii di war ca duna xol fi ci lu dul wute. Anaytu lu ma ci jublu bil fàmmi ci gimiñ, wa in ndem nekk na min an fi bakkan, fala sujjóote des sujjóot fii di war ca duna xol fi ci lu dul wute. Mu ne la su fekkente ni bii nee naa la boo wolee boo ko tayee julli gi yàqu na, soo ko teyut ñii ne nañ julli gi yàqu na, ñii ne yàquwut. Yàqu na ak yàquwut ji la ko ci indi mooy su fekkente ni bii gimiñ la la ñuy werante ba xam julli gi yàqu na ak yàquwut. Waaye su fekkente ni bii du gimiñ nag, nga xam ne sa bakkan la nga foofu tandiku, kooku sujjóot waru ci sax, waxuma la ak julli gi di yàqu, ndax tuddoo aw araf waxoo. Foofu tandiku mooy fiiru ci taaba wal ngelaw mu génn ci say bakkan. Kooku boo ko defee, boo ko teyee boo ko teyut yëpp, mënee sut ni daal da ngay sujjóot, mënee sut ni da ngay kii, ndax waxoo. Wa ina atas sa ndem tisli nga fii salaatika ci sa julli, fala tashtaxilan bul soxla woo bil xamdi ci wax alhamdulillahi rabbil alamin. Yaa man yow ka nga xam ne aqala xellu nga. Wa ina atas sa ndem tisli nga fii salaatika ci sa julli, fala tashtaxilan bul soxla woo bil xamdi ci wax alhamdulillahi rabbil alamin. Yaa man yow ka nga xam ne aqala xellu na. Mu ni wala ñu jàll ba masala mi jeex rek ma tekkil la ko benn boole woy wala taru dann bul delloo ala man ci ki nga xam ne chammataka ndokkeel na la. Wala tu chammit bul ndokkeel aatishan aji tisli bi yarxamak ci yarxamuka laaw. Wala taru dann bul delloo ala man ci ka nga xam ne chammataka ndokkeel na la. Wala tu chammit te bul ndokkeel aatishan aji tisli bi yarxamuk ci yarxamuka laaw. Laakin waaye nag za tarka gileeg bàyyi alaanat bi nekk na ci sopp, fala shay a déet dara ala man di war ka nga xam ne xat faala def na xayrahu lu dut moom. Laakin na waaye nag za tarki gileeg bàyyi alaanat bi nekk na ci sopp, fala shay a déet dara ala man di war ka nga xam ne xat faala def na xayrahu lu dut moom. Mu ni su fekkee da ngay julli ba mu yàgg nga tisli, am na ñuy wax tisli, am na ñuy wax tisooli. Bu fekkee da ngay julli ba mu yàgg nga tisli, kooku bul ni alhamdulillahi rabbil alamin. Su fekkente ni bi tisli woo waaye ki nga dendal la tislee tam, bul ko ni yarhamu, ki nga dendal moo tisli ni alhamdulillahi rabbil alamin, moo xam kuy julli la moo xam ku julliwut, su ko nit waxee ci sawet bul ko ni yarhamuka laaw. Bu fekkente ni bi nee nga nit nee na la yarhamuka laaw itam, bul ko ni yaxfirullahu lana walak.
Ku tisli ci sawit bul ko ne yarhamukallaahu, ku la ne yarhamukallaahu itam bul ko ne yaxfirullahu lanaa walak. Ba ñàkk ngay def loolu nag la la wax ne dañ koo sopp rek, waaye koo xam ne ni joyoo nga ak looloo tam nga def ko, dara waru ci. Wa in tashaawabta, ndem bébbli nga, la daa salaatika fas ak julli sa, fa sudda na nga ub fàmmaka sa gimiñ, axi yow sama mbokk, biyaat dikka ci sa loxo. Wa in tasaawabta, ndem bébbli nga, la daa salaatika fas ak julli sa, fa sudda na nga ub fàmmaka sa gimiñ, axi yow sama mbokk, biyaat dikka ci sa loxo. Mu ni soo dee julli ba mu yàgg nga bébbli, am na ñuy wax belbeli, waaye am na ñuy wax it bébbli, mooy di julli ba mu yàgg nga ŋa. Boo waxtu wala dalee rek, da ngay jël sa loxo teg ko ci sa gémmiñ ba mu jeex, nga tegg sa loxo àggale sa julli, waaye bul bañ a dar sa gémmiñ. Wanfus, na nga tëfli, ida nafasat, ndem namu ngaa tëfli, fi saw bi ci mbalaan, bila ixraaji xarfin, ci ludul génne xaraf, fa tubtila ba nga yàq salaatan ak julli. Wanfus, na nga tëfli, ida nafasat, ndem namu ngaa tëfli, fi saw bi ci mbalaan, bila ixraaji xarfin, ci ludul génne xaraf, fa tubtila ba nga yàq, fa tubtila ba nga yàq salaatan ak julli. Mu ni su fekkente ne da ngay julli ba mu yàgg sa gimiñ am ay lor wala ay tëflit, nga bëgg a tëfli, na nga jël ab musuwaar wala sa catul mbubb wala aw sagar teg ko ci sa gimiñ tëfli ca, te bañ ne tëf tudd aw araf. Boo ko defee rek wax nga julli gi yàqu na, tudd nga luñ mën a maas. Da ngay yàbbi lor yi ndànk ci morso bi rek, bombaale ko ci sa làmmiñ. Su ko defee musuwaar bi yóbbu li tooyoon ci sa gimiñ, nga àggale sa julli wax. Waaye boo nee tëf rek wala nga xaaxtandiku tëfli rek ba taa ak faa génn rek, day daal dellu si ci liñ la waxoon ci ginnaaw rek ci wol ga, ndax tudd nga araf te kon julli gi day yàqu de. Wa man tafakkara, ku xalaat na, qalilan lu néew, li xadasin ñeel am toj, aw najasin wala sobe, xat sàkk jooj sikk na, fiihi ci moom, wa baxasata mu gëstu, wa baadu gannaaw ba, ay xana mu wóorlu, attahaarata laab, fala shay a dee dara alayhi di war ko, bittifaaqin nu balaa ci dëppoog way xellu ya. Wa man tafakkara, ku xalaat na, qalilan lu néew, li xadasin ñeel am toj, aw najasin wala sobe, xat shakka joj sikk na, fiihi ci moom, wa baxasata mu gëstu, wa baadu gannaaw ba, ay xana mu wóoru, fala shay a déet dara alayhi di war ko, ittifaaqin nu balaa ci dëppoo koy xellu ya. Mu ni koo xam ne ni day julli ba mu yàgg, mu ne tekk di xalaat, di nattable ba xam am njàppam toj na am tojut, wala muy nattable ba xam mi ngi sobe wala yorut sobe. Ginnaaw bi mu ne tekk as ndiir su gàtt, mu fàttaliku nag bu wóor ci ni yorut sobe wala mi ngi tàggoowulu ko njàpp, kooku dara waru ko, day àggale ak julleem rek. Loolu ñëpp juboo nañ ci ni dara warut ci loolu. Su fekkee wóor na ko ni maanaam lim doon ragal amut. Wa mislu daa kem loolu fil xukmi cib àtte, man ka nga xam ni xadiltafata gestu na la salaatihi fas julleem nga di sahwin ngir njuumte, xat sabata loolu sax na. Wa mislu daa kem loolu fil xukmi cib àtte, man ka nga xam ni xadiltafata gestu na la daa salaatihi fas julleem nga li saydin ngir ndollent, li sahwin ngir jamoj, li sahwin ngir njuumte, xat sabata loolu sax na. Mu ni Loolu mook li ma la waxoon léegi ñoo yem rek. Di julli ba mu yàgg nga jekki-jekki gestu te tëyoo ko, kooku ba tey dara waru ci. Laakin waaye nag xamdahu ak tayam la daa man ka nga fas ka nga xam ne alima xam na yu àddu def na lim ko makruhan muy lu ñu sib kama taqaddama ni ki mu jiite woon. Laakin waaye nag amduhu ak tayam la daa man fas ka nga xam ne alima xam na yu àddu def na lim ko makruhan muy lu ñu sib kama taqaddama ni ki mu jiite woon. Amal li si ndaal ka nga xam ne istadbara mooy na qiblatan qibla la daa za fasli fal yu'id na baamu tilka salaata googu la julli abada faawo. Amal ladi ndaal ka nga xam ne istadbara mooy na qiblatan qibla la daa za fasli fal yu'id na baamu tilka salaata googu la julli abada faawo. Maanaam su fekkente ne bi loolu nag mooy na ci xebla day baamtuwaat julli ga. Wa man yusalli ku dana mu julli bi xariirin ci sooy aw nazara wala mu xool muxarraman lu ñu xaraamal faqad asa mooy na rabbal bashar borom bindeef yi. Wa man yusalli ku dana mu julli bi xariirin ci sooy aw nazara wala mu xool muxarraman lu ñu xaraamal faqad asa mooy na rabbal bashar borom bindeef yi. Maanaam bu fekkente ne bii da ngay julli sol loo xam ne sooy la, li nga julliwaale ko sol mbubum sooy wala kaalak sooy, mbaa nga xool lu xaraam ci biir julli gi, kooku def nga loo xam ne nii ak mooy Yàlla la, ndax loolu waree su ko def ci biir julli. Laakin waaye nag salaatuhu julleem ga saxiixatun aji wér la, kaza ni ki noonu la saariqu shay'in aji sàcc lëf fi salaatihi ci julleem ga xudaa jàppal. Laakin waaye nag salaatuhu julleem ga saxiixatun aji wér la, kaza ni ki noonu saariqu shay'in aji sàcc lëf fi salaatihi ci julleem ga xudaa jàppal. Kuy julli julliwaale sooy wala nga sol wala nga xool lu xaraam, kooku mooy nga Yàlla, waaye nag teewul julli ga baax na. Julli sol mbaxana moo xam ne dañ ko ràbbe sooy wala mbubb wala kaala wala tubéy, mbaa ngay julli xool lu xaraam ci biir julli gi, kooku julli ga baax na, wér na, waaye nag def nga ak mooy Yàlla. Naka noonu itam kuy julli sàcc ci biir julli gi, su fekkente ne bi sarti julli yi mat na rek, sàcc ga nga sàcc bàkkaar la boo def, waaye jotewul ak baaxuk julli gi wala bonuk julli gi dara ci yoonu sharia. Wal tasjudi na ngay sujjoot al baadiya baada salaam in xalatta ndem juum nga fi qiraatin ci am njàng min xayri quraanin ci lul alquran, te fii loolu dina dikk. Wal tasjudi na ngay sujjoot al baadiya baada salaam in xalatta ndem juum nga fi qiraatin ci am njàng min xayri quraanin ci ludul alquran, te fii loolu dina dikk. Su fekkente ni da ngay julli di jàng fatiha ku saar, ci biir fatiha ji wala ci biir saar yi nga wax ci leneen loo xam ne du alquran, kooku da ngay sujjoot baada salaam bi kilimatin ci ab baat waaxidatin bu di benn, wa in takun ndem nekk na minhu di bokk ci alxuraan Fala sujjóoda déet sujjóot inda man fa ka nga xam ne fatina xellu na bi kilmatin ci baat waaxidatin bu di benn, wa in takun ndem nekk na minhu di bokk ci Alxuraan, fala sujjóoda déet sujjóot inda man fas ka nga xam ne fatina xellu na. Su fekkente ni bi li nga jàng benn baat képp la sax, doonte benn baat képp la itam bu bokkut ci Alxuraan, da ngay sujjóot baada salaam. Waaye su fekkente ne bi da ngaa jaxase, waaye li nga wax bokkut ci fii ngay, fi ngay waxee li nga wax dëkku fi, waaye nag ci biir Alxuraan la bokk, kooku doo ci sujjóotante qabla salaam, doo ci sujjóotante baada salaam. Laakin waaye nag ida xayyara ndem soppi na lafzan baat xat olim boobu xameef na ko, aw afsada wala mu yàq al maana maanaama, fa baadiyun baada, fa lazima war na ko baadiyun baada salaam. Laakin waaye nag ida xayyara ndem soppi na lafzan baat xat ulima boobu xameef na ko, aw afsada wala mu yàq al maana maanaam, fa lazima war na ko baadiyun sujootu baada salaam. Su fekkente ni ci biir li nga baat bi nga wax nag dangaa yàq, dangaa soppi maanaama wala nga yàq baat ba, kooku da ngay sujjoot baada salaam ci li nga xam ne ni da nga ko dolli ci biir fa nga doon waxe. Wadu nuaasin boroomu gëmmentu fi salaati ci julli, laa sujjóoda déet di war ko alayhi ci moom, in kaana ndem nekk na xafifan di aji woyof. Yaa murid yow taalibe bi, wadu nuaasin boroomu gëmmentu fi salaati ci julli, laa sujjóoda déet sujjóot alayhi di war ko, in kaana ndem nekk na xafifan di aji woyof. Yaa murid yow taalibe bi, su fekkente ni bii da ngay julli ba mu yàgg ngay gëmmentu, gëmmentu mooy jayaxu rek, ngay jayaxu, kooku dara waru ca. Ci kaw nag su fekkente ni bii jayaxu bu woyof a woyof la, nga xam ni teewut liñ fi wax wala li yëngu ci sa wet dégg nga ko, da ngaa xaw a sàcc jayaxu tuuti rek xaw a ne la, waaye yàqul dara ci li nga doon def, kooku dara waru ca. Laakin waaye nag ida thaqula ndem diis na nawmuhu nelawam ya, aada mu baamu salaatahu julleem ga maal wudoo ya ànd ak njàpp ma, rum sàkkul rachad jub. Laakin waaye nag ida thaqula ndem diis na nawmuhu nelawam ya, aada mu baamu salaatahu julleem ga maal wudoo ya ànd ak njàpp ma, rum sàkkul rachad ak jub. Su fekkente ne bii bi muy nelaw, bi muy julli dafa jayaxu jayaxu gu woyof, nga xam ne yàqalu ko dara, kooku la la waxoon ne la dara waru ci. Waaye nag su fekkente ne bii jayaxu bi woyofut, xanaa nelaw na nelaw yu xaw a diis ba xelam dem na ab diir, kooku waxuma la julli gi waaye njàpp ma sax da koy baamu, ndax loolu waxoon nañ la ko ci ginnaaw. Waxata faroo jéggale nañu al anina binni, mooy wonk rek, lil marid ñeel aji wopp, waxta salaatihi ci waxtu julleem, ixfazan wattul xaridi sama way wi. Waxta faroo jéggale nañu al anina wonk lil marid ñeel aji wopp, waxta salaatihi ci waxtu julleem, ixfazan wattul xaridi sama way wi. Kuy julli yore aw metit di julli ba mu yàgg ngay wonk wala ngay binni, kooku dara nekku ci, ñàkk pexe la moo tax. Wa mithluhu kemam Tanaxnuxun xaddamiku li darari ngir lor. Amma li faami ñaal ndaal ñeel yëglu nag, fa duri xameef na ko makruhan muy lu ñu sib. Wa mithluhu kemam tanaxnuxun xaddamiku li darari ngir lor. Amma li lifhaami ndaal ndem ñeel na yëglu nag, fa duri xameef na ko makruhan muy lu ñu sib. Bu fekkente ne da ngay julli waaw yore aw metit wonk wala nga binni, kooku dara nekku ci. Naka noonu tam su fekkente ne da ngay jàng ba mu yàgg sa baat xaw a kii, nga masalan lu mel ni ku soj wala koo xam ni sa baat nanguwul daal, ngay xaddamiku ngir mën a wax ba biral gi wér, wala saat xaddamiku gi sañoo ko, maanaam lu la ëpp doole sañatoo koo bañ, kooku nga xam ne lor dangaa amul pexe moo tax nga xaddamiku, kooku dara nekku ci, moo li ma la jëkk a wax ci wonk yi ñooyam. Su fekkee nag da ngay xaddamiku ngir yëglu, kooku sib nañ ko. Mooy lu mel ni tey ngay julli dégg ñu di la woo, wala nga dégg ñuy wax dara loo xam ne dangaa bëgg ñu yëg ni yaa ngi julli, nga jekki-jekki xaddamiku, nga xam ne ni da mais mooy lu mel ni ngay fottas rek wala nga tàpp tàppal sa kii, nga def ko nag ci kaw xaddamiku, kooku la ni sib nañu ko. Su fekkee jubluwoo ci lenn lu dul ñu yëg ni yaa ngi julli wala ngay wax ak nit rek, kooku sib nañu ko de. Waaye bu dee ñàkk pexe nag dara nekku ci. Waqul waxal li man ñeel ka nga xam ni sabaxa sabal na li ni daa ngir woote. Faalta def nga makruhan lu ñu sib bilam tiraayi ci lu dul werante. Laakin waaye nag salaatuhu julleem nga saxiixatun aji wér la, falaa yuumaru defu ko digal bi sujuudi ci sujuud. Yaa man yow ka nga xam ne aqala xellu na. Waqul liman, waqul waxal liman ñeel ka nga xam ne sabaxa sabal na li ni daa ñeel woote, nee ko faxalta def nga makruhan lu ñu sib bilam tiraayi ci lu dul werante. Laakin waaye nag salaatuhu julleem ga saxiixatun aji wér la, falaa yuumaru deful digal ko bis sujuudi ci sujuud. Yaa man yow ka nga xam ne aqala xellu nga. Mu ni su fekkente ne nit ki day julli ba mu yàgg mu dégg ñu di ko woo, mu wuyiwut ndax julli gi mu nekk, waaye bëgg na ñu yëg ni dégg na woote bi, tax mu ni subhaanallahi, kooku moom la wax ne na nga ko wax ne ko def nga lu ñu sib. Moo li jàll ci ginnaaw mooy am rek, mooy xaddamiku bi. Xam nga xaddamiku bi nga xam ne yëglu nga ci jublu la wax ne la sib lañu ko. Yëglu xaddamiku, yëglu wax subhaanallahi ñooyam kepp. Waaye nag teewut julli gi moom baax na, kenn du loolu, kenn du ko sujootal qabla baada salaam. Wa in waqafta ndeem gàkk nga fil qiraati ci njàng ma, walam yaftax te ubbi ko woo, walam yaftax te ubbi wut alayka ci yow, yaa xamime yow sama xarit, arim kenn. Wa in waqafta ndem gàkk nga fil qiraati ci njàng mi, walam yaftax te ubbi wut alayka ci yow, yaa xamimi yow sama xarit, arim kenn. Fa aayatan aaya waqafta joo jag nga min haa ci moom, utruk bàyyil idan boobee, suma qra an topp nga jàng maa la nga xam ni baadaha nekk na ci gannaawam, di tam fusa ngir nga wéy. Fatruk bàyyil, faal faa gi boole ci ko utruk ji, fatruk bàyyil ayatan aaya min ha waqafta jooj taxaw nga, jooj gàkk nga min ha ci moom idan boobee.
Summa qra an na topp nga jàng maa la nga xam ni baadaha nekk na ci ginnaaw ba itam fusaa ngir nga wéy. Maanaam ñaari way yooyu moo di lii: soo dee jàng imma muy ci faatee ji wala muy ci saar wi, ngay jàng ba mu yàgg nga gag, da ngay dellu ci ginnaaw jàngaat la ci ginnaaw fi nga gage, ndax boo ci egsee mën a jàll. Su fekkente ni bii def nga ko rek, ñaare boo egsee fi nga gage woon da nga mën a jàll. Da ngay dellu ci ginnaaw tari tari wut siwaat fi nga gage woon, boo fi agsee rek ñaare da nga jàll. Fa in taazara, ndem gàntal na nag alayka ci yow, farkaa na nga sujjóot, na nga rukkoo, farkaa na nga rukkoo, la tanzuri bul xool al mushafa ab kaamil xiina waqaa waxtu woo yëf ya tàbbee. Fa in taazara, ndem gàntal na alayka ci yow, farkaa na nga rukkoo, la tanzuri bul xool al mushafa ab kaamil xiina waqaa waxtu woo tàbbee. Su fekkente ne bii nag bi ngay julli